Chaque fois bu ñu toogee ci télé, élection di ñëw, dañuy gëmloo askan waa Sénégal ne ñun noonoo def nañu sondage, opposition mooy am 30 %, 70 % yi dem ci pouvoir.
Ah oui, yomb na de.
Pouvoir bi nga xamante ne askanam mi ngi bëgg a lekk, mënta lekk. Pouvoir bi nga xam ne askanam mi ngi bëgg ndox, amul ndox. Pouvoir bi nga xam ne askanam mi ngi bëgg courant, amul courant. Pouvoir bi nga xam ne ay ndawam ñi ngi war a liggéey, bëgg a liggéey, amuñu liggéey. Pouvoir bi nga xamante ni day jël am kumba bu am ndey ak kumba bu amul ndey. Sànq sama frère wax na ko, Simon Kilifa ña nga ca kaso ba, ki nga xam ne ñoo ànd ak ñoom nekk ci côté lu leen neex def. Pouvoir bi nga xamante ni dañuy jël ki nga xam ne mooy def ay faux billets, defar ko lu ko neex, génne ko, jël ñi nga xamante ni ay citoyens yu am solo lañ ci seen réew, war a dugg ci seen réew, war a tabax seen réew, mu jël leen lakk leen jant bi. Pouvoir boobu tey ñoom ñooy ñëw ne def nañu sondage, askan waa Sénégal jox nañ leen 70 %, jox na opposition 30 %. Kon nañu xoolaat wax ji, bu ñu yàpp askan waa Sénégal, nañ leen jox cër. Kon su may dellu si foofu, ñun li ñu concerne muy la grande coalition Gëm sa bopp, li ñu war a def dañ koo def. Booy seet sànq sama frère bi wax na ko, nee na 83 ci dossiers yi nga xam ne moom la ñu war a dugal, 83 la ñu laajte. Waaye yow bu ñu la laajee 83 nga dugal 90, kon ana manquement? Te lii tax ñu ne la yow da ngaa forclos mooy lan?
Mais madame, nga baal ma, foofu juumuloo tamit, bu ñu la nee 55 da nga war.
Non, xaaral ma ñëw.
Bu ëppee it baaxul de.
Non, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Xam nga dañoo ne nañu defar suñuy liste, nañu dugal suñuy liste. Xam nga tey lan la ñu waroon a mën a wax? Mooy la grande coalition Gëm sa bopp dañoo toog ba minuit te ñëwuñu, ñu arrêté leen. 22h39 mi ngi nii, moom la ñu déposé suñu ay liste ak suñu mandataire monsieur Bamba Fall. Bi ñu duggee ba déposé ba pare, bi Bamba Fall di génn, li ñuy naan saay boo leen nekkee ensemble il faut ngeen di laajtante, ndax dafa am yenn piège yoo xam ne ñoom dañ ko coo dugalaat, tëggaat ko ci biir élection yi, ci biir liste yi. Bi Bamba Fall laajte, ñu dellu soit ne ko carrément nii lay demee ci proportionnel, nii lay demee ci majoritaire, dafa dellu soit ci préfet.
Mais vous ne le saviez pas avant ça?
Non, si, maa ngi ñëw, Charles.
May ko may
Li may expliquer, dama bëgg askan waa Sénégal déglu ma.
Li ngay expliquer fii dara leer.
Non, dafa leer nañ. Yow yaa nekk di nelaw fi mu ne sànq ba tey, yaa ngi toxoñu, moo tax nga nekk di nelaw.
Malal wax na la dëgg nag, yaa ngi fi ëbbali ak di toxoñu.
Yow fi mu ne da ngay nelaw, may leen ko café mu naan ndax mu yeewu.
Li ngay wax tous leer.
Non, léegi nag lu mel noonu, bu fekkee ne yow déposé nga te tey mooy li ñuy wax ci affaire mandataire, sànq ba tey ma ne tekk noppi. Mais mandataire moom moo am sañ-sañ delluwaat pour ñu xool ci biir listam. Loolu mandataire lañ ko may, mayuñu ma ko man, mayuñu ko keneen ku dul mandataire.
Mais nga baal ma, Ndeye Selbe, foofu it melul nii nga xale, bon, di xale ku def examen, joxe feuille am, génn dem ba mu neex ko dellu si ne professeur bi Dellu du benn.
Déedéet. Déedéet, du benn.
Ma question, elle est simple.
Du benn, balaa
Non, non, bàyyi ko,
Est-ce que il y a 55 noms ici et 28 noms là?
balaa ngay ñëw sa question. Mais balaa ngay ñëw sa question, ma may bàyyi déglu ma, man ma développé.
Oui.
Parce que mënoo ma poser question te développé wu ma ba pare.
D'accord.
Ah, déglul.
Jëlal sa temps nga déglu ma.
D'accord.
Merci beaucoup. Kon bu fekkee ne loolu am na, Bamba Fall bu ñëwee duggaat dem taxaw, mais ne préfet ñun am na loo xam ne joxaat ñu pour ñu ñëw xool ko. Mais préfet war na xam ne Bamba moom mooy mandataire. Te boo déposé may nañ la 48 heures, yëngal bopp bi Serigne Mbacké, da nga may déglu. Boo déposé may nañ la 48 heures yoo xam ne ñoom dañ koy càmbar. Bu ñu càmbaree ba pare, mayaat nañu 3 fan yi nga xamante ni dañ lay ñëw, bu fekkee dafa am ay manquement ci sa liste, dañ la ko war a jox ne la nga defaraat ko ba mu baax. Bu fekkee ne am na ay photocopie carte d'identité légalisée sax yoo xam ne dañ ko tëb, dañ la ko war a delloo nga dem photocopier légal, nga dem légaliser waat ko, indiwaat ko. Loolu la yoon wax.
Pape, yaa ngi signe de affaire bi noonu la demee wala?
Loolu la yoon wax.
Non, bàyyi ma ci bàyyi ko mu jeexal.
Loolu la yoon wax. Kon dafa am loo xamante ni tey jii lañ ñu defoon rek ca 2019, ñoom ñoo génnoon ne 5 ñooy dem ci parrainage. Bougane Gueye Dany ba mu dugalee parrainage am dañ ko ko tere. Même chose dañu ñëwaat tey jii defaat ko. Kon tey bu ñu xësee ba déposer liste yi, bu fekkee ne am na ay manquement ci biir liste yi, kon li yor préfet mooy ñu jël ko woote waat nit ñi ñëw xool li nga xam ne mooy manquement yi, ñu defaraat ko. Loolu mooy yoon. Askan waa Sénégal lay waxal. Mais bu fekkee ne yow da nga ne lii kii mooy mandataire, lii bu duggee war na ko gérer, moom mu ñëwaat ne la may ma ma gérer lii, defaraat lii, nga ne ko non non, joxe nga ko ba pare. Moment bi nga xamante ni opposant yi ña nga ca toog ca dër ya, ña nga toog ca tàngoor ba di defar, moment boobu la préfet choisir jël ñi nga xam ne ñoo nekk parti au pouvoir, dugal leen ci salle bu climatisée.
Ñu toog di defar seeni liste télé lay waxee.
Ah oui.
Oui.
Les partis ont fait avec l'argent des contribuables du climatiseur.
Merci beaucoup. Kon dafa am loo xamante ni Kon dafa am loo xamante ni
Kon dañu beral waa APR loxo.
Ba pare teg leen climatiseur ngay fay.
li ñuy wax nii c'est tellement sérieux. Kon dafa am loo xamante ni ci réew mii ñu nekk, réew mii ñu nekk, dañu war a tëddee ki ko jiite ak ñeneen ña nga xam ne ñoo koy defaral ay service am, dañoo war a tëddee njaaxaanaay.
Ndeye Selbe, nga baal ma, jaaxul leen Bamba Fall ak expérience bi mu am ci élection tamit di juum? Monsieur le maire, maa ngi lay nuyu au passage.
Non, du question.
Mais loolu jaaxalu leen tamit?
Non, non, du mbirum juum.
Ah, amul juum.
Xam naa fi ngay waxee.
Ah.
Mais du foofu.
Man de information yi ma jot, di ma la wax, je réitère ce que je dis, te man it damay sukkandiku fu leer, 45 a nekkoon ci liste bi sur les
Waaw, léegi ñu ni dañuy sukkandiku fu leer. Mooy li nga xam ne mi ngi nii. Liste des titulaires incomplets. 45 au lieu de 50.
Exactement.
Mais vous avez mais la question, vous avez des problèmes.
Waaw, maa ngi ñëw. Léegi nag 45 au lieu de 50. Yow te ñu ne la carrément li war a dugg lépp. Li war a dugg, waxatuma sax 45 ak 55. Mais li war a dugg lépp muy majoritaire ak proportionnel.
C'est
La ci war a dugg lépp muy 83. Yow ñu ñëw dugal la ci say dossier 90.
Non.
Mais même bu fekkee ne y a des manquements, mais war nañu woote nga xamante ne mandataire bi am na sañ-sañ boobu ñoo dugg.
Non.
Mais li ñu bëgg a def, xam nga mooy lan? Mooy jaay doole. Jaay doole la ñu bëgg a def la grande coalition Gëm sa bopp. Te dafa am loo xamante ni laata, te dafa am loo xamante ni laataa ñuy ñëw.
Oui, quand même.
Ba bàyyi leen ko ba mu yeggali yéen.
Laataa ñuy ñëw Dafa am loo xamante ni laataa ñuy doon ñëw ci mbiru élection yii, ci mbiru liste yii, ku ne gis na li nga xamante ni moom le président Bougane Gueye Dany ak ñun ñi njabootam daj. Kon dafa am loo xamante ni lii ñu bëgg a teg, lii nga xam ne moom lañ ñu bëgg a def, ba taxaw ne dañuy xàllal Ablaye Diouf Sarr yoon bi, dañuy yaatalal Ablaye Diouf Sarr yoon bi, ñun dañoo ne ñun dañ koy xeex ba mu jeex.
Léegi moi, je pose simplement une question à la dame. Selbé. Yow,